Touba Daaru Minam ci fi tolloog ñaari étage, askan wa fay yeewoo, rawatina dongo daara yi, te ci aw tiis aku naqar lan yeewoo. Kenn ci ñoom war a am 9 at, doon jànge ci jenn daara ju nekk foofu ci wetu ñaari étage. Moom la benn oto bu ñuy wax riim fel moom ñàkk bakkanam. Oto bi nag mu ngi bàyyeeko woon wetu jànnatu jëm si woon marché Ocass, sëf ay client, waaye diggante 6 heures du matin jàpp 7 heures ci la jéye ji daldi am. Bi mu ko laalee sax diri na ko lu mat 10 meetar. Chauffeur bi nga xam ne nag moo doon dawal oto bi fàttu tànk bi, bi mbir mi amee moom dafa wàcc daldi dem fi nga xam ne moo di commissariat jànnatu ngir yëgal leen mbir mi. Ci anam yooyu sax lan ko téye foofu. Ci loolu nag, ginnaaw constat bi, ci la koorub tànk bi ànd ak police ak sëriñu daara bi koy jàngal ak oto bi, ñoom ñëpp ñu jëm fi nga xam ne ni moo di commissariat jànnatu. Jamono yi ñuy wax ak yéen, kooru xale bi mu ngi ci hôpital bu Matlaboul Fawzeyni di xaar nag ñu jébbal ko ay mbokkam. Buñ sukkandikoo ci askan wi nga xam ne ni nag ñoo dëkke ci koñ bi, ne nan lii nag du guléet mu fi am. Li ko waral mooy vitesse bu ëpp wi nga xam ne ni moom la fi chauffeur yi daw, waaye télé bi ñàkk ay doo daan. Ñenn ci ñoom ñu jote fekk jéye ji ñoo ko doon fësal.
Depuis plus de 15 ans ñu koy kaas ay doo daan. Télé bi, à part télé 28 bi mooy ligne 2, li fiy jaar ci oto kenn xam nu mu toll. Chaque jour ñu koy kaas, chaque jour ñu koy kaas, wax nañu wax ba sonn. Ah, chaque jour oto yi def ba dégâts, chaque jour, chaque jour wax nañu ba sonn. Gis na affaire ni mel. Ah, lii sax oto ba mooy suñu doo daan li nga gis nii mooy suñu doo daan. À part ça bi ko fi jëlee, daanaka oto yi daanaka ñooroo coronavirus bi ñuy wax, oto yi leen raw.